في حالة اليقر.
Ay sëñ Babacar Sy ma mën kanamam mën gannaaw, mu ne sëñ Babacar Sy bu gan ñëwee mu teral, bu ndongo ñëwee mu jàngal, taalibe buy def si tarbiya sëñ Babacar Sy yar. Wa fi xaalatin yahdi, boo ñëwee bëgg mu jubal la nga jub. Wa fi xaalatin yaqri, bu la dépense ñëwee mu yëkkati la mu amoon jox la.
تربى على هاتين إرسا ونشأة كريما وفي هاتين رمز من السر.
Nee na ñaar yooyu nag nekk ci sëñ Babacar Sy, lii da ko donn, ndono la, waaye leneen la du ndono, lu ko Yàlla jagleel la.
أخلاي.
Nee na yéen taalibe yi.
إن أحسنتم خير مسلم.
Yéen bëgg sëñ Babacar. Sëriñ Cheikh nee na yéen samay xarit, kaay ma wax leen benn wax. In ahsantumu, bu ngeen bëggee xaritoo bi yàgg, danga may bëggale sëñ Babacar. Bëggoo ko nag, soxlawu mu ñu xaritoo.
فدونكم أعدي ودونكم وسري.
Sëñ Babacar Sy, Serigne Cheikh nee na bu fekkee ne da ngaa bëgg xaritoo man te bëggoo sëñ Babacar Sy, nee na demal ma dem.
بلاء على أهل طريقة سقط.
Nee na balaa gënuta rëy ñu merloo Serigne Babacar Sy ci tarixa bi.
بقول من الحبر الذي أعظم الحبر.
Serigne Cheikh nee na lii du samay wax, Serigne Aliou Guèye moo ne sëñ Babacar Sy ku ko merloo ci tarixa bi musiba la ci suñu tarixa bi.
وقانا به الرحمن كيد عدونا.
Nee na yàlla na Yàlla musal ñu ci barke Serigne Babacar Sy ci pexe noonu.
ونجا به الأصحاب من قددة الشر.
Serigne Cheikh nee na yàlla na Yàlla muccal ñu ci pexe noonu ci barke Sëñ Babacar Sy, waaye nee na yàlla nañu Yàlla musal ci ñi nga xam ni dañoo def li ñuy wax association de jalousie.
بأحمد.
Ci barke Ahmad.
بالمحمود.
Ci barke Mahmoud.
بالختم بالرضا.
Bil xatmi bir rida.
وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى البدري.
Ah, macha Allah, jërëjëf Mouhamad, loolu am na solo. Kon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, abuna Abu Bakrin bi ñu doon wax léegi moo wane sëñ Babacar Sy bi mu génnee àdduna naka la méttee woon ci njaboot gi. Waaye dañuy ñëw rek ci moom sëñ Babacar Sy ni mu meloon ci Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ñu firi xasida bi di haaja qalbi, ñu doyloo ko ndax mi ngi guddi. Xam nga Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu dafa génn àdduna, sëñ Babacar Sy am wéetaay bu nekk ci moom, sëñ Babacar Sy am tristesse radiyallahu anhu. Góor gi ci jàngaleem sëñ Babacar Sy, waxam yu tedd yooyu mu waxoon ci gor, ni gor du tiit ba fen, gor du ñàkk ba ñàkki, gor du xam fakk, waaw, gor du fecci kóllëre. Moom sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Sëñ Babacar Sy ni haaja qalbi min xayaalin qad sara wasabaani qad jafa tayful gara. Sëñ Babacar Sy mu ne haaja yëngal na qalbi sama xol man sëñ Babacar Sy, min xayaalin ci toog gi ma toog di imaginer nan laa mën a toogee man Babacar Sy te gisuma Seydi Hadji Malick Sy. Mu ne xadd sara daf ma rañaan loo, xam nga rañaan mooy ascension. Nee na voyagé loo na ma, wéetaay gi ma wéet ba gisatuma Seydi Hadji Malick, nee na daf ma yóbbu ci imagination ba mujj ma voyagé loo man Serigne Babacar Sy. Mu ne chafa shabahi, sëñ Babacar Sy nee na dem naa ba mujj gi.
Sama jëmm ji dafay ñeer ba ma jeex tàkk man sëñ Babacar Sy. Wata sadda hër wala waaye dem na ba not ma not goo xam ni vitesse bi mu doon dawee ba jeexal sama yaram bi man Serigne Babacar Sy, ba kenn xàmmeetuma ndax namm gi ma namm Seydi Hadji Malick Sy. Nee na rek saylu dama yi fin fisaalin haajara. Sëñ Babacar Sy nee na saylu dama yi, sama rongoñ yi di rol, di wàcc, di wàcc comme ndox ni muy wàccee ci robinet. Fin fisaali, ndax tàqalikoo bi ma tàqalikoo ak Seydil Hadji Malick Sy. Ah, sëñ Babacar Sy, maa ngi nii di gis jara sama rongoñ yi tuur. Sëñ Babacar Sy ne wuy yuux bukaa yi sama jooy man sëñ Babacar Sy. Nee na laa taqul, bul ma wax ma xiifati, ngalawaay bul ma dëfal nan ma ragal naa nga gaañu ndax namm gi ma namm Seydil Hadji Malick Sy. Bal ha azim, mu ne yow mi may yedd, puusal sama kanam ndax inna sha'ni qad yura. Tristesse bi ma am ci ñàkk Seydi Hadji Malick Sy ñëpp xam nañ ko, kon jaratul ngay taxaw di ma yedd. Mu ne fa dalili an sawain fa xayaalun araani bi bahain qad bara. Mu ne fa dalili, sama tegtalu man sëñ Babacar Sy, an sawain, ci sax bi ma fi sax nekk fi man sëñ Babacar, fa xayaalun, nee na toog di xalaat di jeneer Maodo. Mu ne kayfa balha azmi, ndeysaan, araani bi bahain qad bara. Nee na sëñ Babacar Sy nee na namm naa Seydil Hadji Malick Sy di ko xalaat ba mujj gi taar bi nekkoon ci man sax taar bi dafa mujj dem. Mu ne xat saqaani, xam nga lu tax loolu? Xat ca dëgg-dëgg saqaani moom Maodo moo ma nàndal moom Seydi Hadji Malick Sy, maa loo xam ni saqaani moom Maodo nàndal na ma ko te sama digganteeg moom la. Fii janaabi araani min widaadin maa ara. Mu ne li ma Seydi Hadji Malick nàndal ci xam sunu borom, ci xam sharia, ci xam xaqiqa, Serigne Babacar Sy nee na loolu de mi ngi bàyyeekoo ci cofeel gi nga xam ne moom laa am ci moom, moom a gaar moom Maodo, ba nga xam ne moom Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dem na ba wax ni saadu man fi dahri laazu. Waaw, saadu man nee na maa ngi woo texe ki nga xam ni wala ñi nga xam ni laazu ñoo wéeru zahrahu ci moom Seydil Hadji Malick Sy. Inna jundan min xiyaasin qad sara. Mu ne Seydil Hadji Malick mii nga xam ne tey ñi wéeru ci moom, te moom Seydil Hadji Malick Sy xettali waa kon la, nee na ku wéeru ci moom boo texee di woon sax boo ñëwee ci Maodo nga texe. Mu ne ayna minni ayna minhu min liqa. Sëñ Babacar Sy ne ay fu may jëlee ci Maodo.
Ayna minni ayna minhu min liqa, min liqa, ayna minni ayna minhu min liqa. Sénégal Cheikhul Khalifa borom jamono min liqa. Sénégal Cheikhul Khalifa borom jamono min liqa. Min liqa, ayna minni ayna minhu min liqa. Min liqa wa wisalu zil maani qad yura.
بين هاج قلبي للخيال خسرا.
بيني قد سرى
خسرا وزماني خجوات الكرام.
كذا أسلم فاق فضلا جرتا.
بين جرتا.
في السرايا.
حاج قلبي للخيال خسارة
خسارة.
وزباني خجفا ضيف الكرم.
Sëñ Babacar Sy moo ne fu may jëlee ti ku mel ni Maodo, ay na min nii, fan laa nekkati man sëñ Babacar Sy? Ay na minhu, ana Maodo, min liqaa, fu may dajeeteeg moom? Ay na min nii, sëñ Babacar Sy nee na fu ma ne. Ay na minhu, fu Maodo ne? Min liqaa, fu may dajeeg moom? Min liqaa, fu may dajeeg suma bàyyi Maodo?
أين مني أين منه من لقاء، من لقاء ووصال بالمعاني قد يرى.
حاج قلبي للخيال
قد سرى، بيني قد سرى،
قد سرى وزباني خجفا ضيف الكرم.
بين كنيا أهل الدهر حكم،
بين حكم،
بين حكم بدر الدجى ليل الكرم.
بين حي قلبي للخيال خسارة،
خسارة.
وزباني خجفا ضيف الكرم.
حكم عزنا إن سائخ
بين سائخ
وهو فرات الفهرة يمن سرى.
بين هجا قلبي للخيال خسارة،
خسارة.
وزباني خجفا ضيف الكرم.
سعيدوني من سعيد تسعد،
بين تسعد.
فعداكم درمان في كل
بين أجا قلبي للخيال خسارة،
خسارة.
وزباني خجفا ضيف الكرم.
سلي ربي سلامة على
بينة على
خير الرسل من سار فوق البرايا
عليه سبيه أدمى بين على صوت
ما للورى.
Jazakumullah. Kon saaiduni fi saidin tasaadu. Sëñ Babacar Sy nee na saaiduni, dimbali leen ma, ngeen jàppale ma ci metit gi ma am ci ñàkk gi ma ñàkk Seydi Hadji Malick Sy. Kon fa adaakum durru man fiikum dara. Sëñ Babacar Sy nee na bu ngeen bëggee texe, dimbali leen ma ngeen moy ci ni ma moyee ci Seydi Hadji Malick Sy. Kon fa adaakum durru man fiikum dara. Ah, mënatuñoo dem, nañ ko yemale foofu rek incha Allah, ndax cofeel du jàmm. Te sëñ Babacar Sy radiallahu anhu dafa di góor goo xam ni sori na ci xol yi, di góor goo xam ni Ku ko sopp rek te mu dëggu ci yow, war na def jeexital ci yow. Damay wax ni ñun mën nañu dundee suñu barke kilifa yi, waaye mënuñu dundee suñu baatu kilifa yi. Ndax dundee barke kilifa ak dundee baatu kilifa du benn. Dundee barke kilifa mooy ci barke Sëñ Babacar Sy naa am kër, ci barke Sëñ Babacar Sy naa am oto, ci barke Sëñ Babacar Sy naa am nangam. Waaye enseignement wu Sëñ Babacar Sy pare woo pour jëfe ko. Buñ ne Sëñ Babacar Sy jàngale na nangam ak nangam, pare woo pour jëfe ko. Surtout ñun ndaw ñi, Yàlla moo ñu nattoo cofeelu Sëñ Babacar. Te Sëriñ Cheikh nee na bi ñuy bëgg Sëñ Babacar Sy boobu xamaguñ ne sunu weenu yaay yi saf. Xatta wa fil atfaali minhu maathiru arafu minhu bi nuurin qabla xalibi. Bayit boobu la bàyyi mbay donde way naan xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay, waaye mbay lañu gëm te koo ci
Xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lanu gëm, xale boo ci waxal mooy maama. Bur Yàlla moo ko jagleel.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay mbay te mbay lanu gëm,
gisuñu xale boo ci waxal mooy maama.
Bur Yàlla moo ko jagleel.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lanu gëm, xale boo ci waxal mooy maama. Bur Yàlla moo ko jagleel.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay mbay te mbay
gisuñu lanu gëm, xale boo ci waxal mooy maama.
Bur Yàlla moo ko jagleel.
Waaw, bu leen ko fàtte di ñaanal te xam ni mbay ku ka ñaanaloo Yàlla defal la koy xéewal. Bi génn moo rëy ay may.
Lay judd ci ginnaaw mbay mbay te mbay la ñu
gisuñu gëm, la ñu ci waxal mooy maama.
Bur Yàlla moo ko
jagleel.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla wéral baat yi, Yàlla defal leen tawfiq ak jàppandal ba ngeen dem ca rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fa takk. Yal na suñu borom defal leen ko, ndax tamit li ngeen di way neex na, rafet na, te teg ngeen ko ci teguwaay. Kon yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla kattanal leen, te xam ni ni ngeen commencé loolu lu am solo la. Sànq maa ngi leen di tooñ sax naan kade yi ñoo mën senior yi, ndekete li seen rakk yi commencé loolu bu leen ko bàyyi, loolu bu leen ko bàyyi, ndax ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Àdduna du mës a neex ba Muhammad di Oustaz Daouda, Oustaz Daouda àdduna du mës a neex ba muy Muhammad. Kon am na yoo xam ni jaru ko. Asamaan si tiim ko dafa jar buuxante. Kenn ku nekk am na lu Yàlla def ci yow lu mu deful ci sa moroom. Kon bu ñu bëggee noppalu, kenn ku ci nekk lu Yàlla defal sa moroom xoolee ko ni sa bopp, xam ni sa bopp ngay gis ci moom. Ndax yonent bi loolu la wax: ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsik. Nee na aime pour les gens ce que tu aimes pour toi-même. Nee na boo bëggee am raaxa, li ñuy tuddee tumanina, muy la quiétude du cœur, nga am noflaay ci sa xol, nee na fexeel ba lu nekk loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Parce que saxaaba yi loolu lañ doon jëflante seen biir. Saxaabatul kiram, Ali ibn Abi Talib bi mu bëggee takk Fatima amul lu mu ko jox can. Osman ibnu Affan moo dem jënd mbubbam, mu war a takk Fatima, amul lu mu ko jox. Yonent bi ne ko demal uti loo ko jox can. Ali ne ko awma lu ma ko jox.
Mu ne ko loo fi dese ci matériel? Mu ne ko yére bi may xeexee, mbubbu kaw, gilet. Mu ne ko demal nga jaay ko. Mu dem ca marché ba di ko jaay. Ousmane moo jënd gilet bi joxaat ko Alioune, yëkkati xaalis dollil ko ci. Loolu la ñuy wax altruisme. Kon yal nañu ko Yàlla defal, te yal na leen ko Yàlla defal ci seen biir, donte commencé ngeen ko. Loolu rek moom moo ci am solo, ndax itam da ngeen fi nekkoon ñu tette leen. Kon seen rakk bu ñu ñëwee nekk ci loolu, ngeen ànd ci rek. Mooy ni ma leen ko waxee woon, man bi may ñëw fii Kër Mbay Fall, ñëw jël leen di ànd ak yéen. Bi ma leen jëlee di ànd ak yéen, 2 at ma koy ànd ak yéen di conférence, di wër Ndakaaru fu ne ñu ànd fa. Boobu mënoon naa wax ni gisuma leen télé, duma leen jël. Mënoon naa wax ni dégguma leen rajo, duma leen jël. Mais man maa gëmul jéggaani, man consommé local laa xam, parce que fii lay tiitaroo Tool Jazz, ndax def naa 9 ans de média. RTS def naa fa 3 ans, jaar naa TFM, jaar naa ITV, ba ci Leeral TV. 4 ans ma def ko fa. Kuy woykat ci réew mi dalal naa la. Kon bi ma ñëwee ba fii tànn leen, mënoon naa dem xooli ñoo xam ne ñoo leen ëpp tur, waaye duma ko def. Te gàcceelu leen ma tamit, parce que fi ñu dem yëpp vous avez assuré. Ba ñu demee Tëngéej da ngeen ko toj, ñu dem Yaraax ngeen tojoti ko, ñu dem Cité Saba ngeen tojoti ko, fi ñu ànd yëpp ngeen toj ko mu rafet. Mais loolu moo fi ne, parce que tamit kuy jéggaani dafa fekk sa dëkk dafa tëggul. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñaan Yàlla mu gën a sàmm diggante yi, Yàlla gën leen a aar, gën a defar sunuy ànd, defar sunuy xol, ndax tamit mbaax daa noppale, sa xol day féex, doo am stress, da ngay rafet. Waaw, xanaa xamoo bu sa xol bonee da ngay ñaaw. Loo rafet rafet sa rafetaay dootul feeñ. Ndax xam nga boo génnee rek li ñuy njëkk xool dañ naan ako soxor, day dem ba sa taar day nëbbu. Waaye di nga gis ku ñaaw koo xam ne fu mu tourné fekk jikko ju rafet jaay tax ñaawaay ba du feeñ. Waaw, te xam nga bu sa xol bonee da ngay tëdd sa xol bi di naqari di naqari di naqari, lu ko fi jaar. Da ngay rëkk salaatal fatih muy neex, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, turu Muhammad, sayyidina Muhammad koy tudd muy neex sa xol. Yow ngay soxor, yow ngay iñaan, non bëggoo sayyidina Muhammad. Ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum. Yàlla ne na ñi bëgg yonent bi dañuy yërëmante. Taraahum rukkaan sujjadan. Rukkaan sujjadan boobu nekkul ñuul ñuul bii ngay, parce que léeg-léeg Yunus da koy def sujoot, dem xool basang bu dëgër mu sujoot ci di ko bomb pour mu ñuul, pour waneen day julli. Déedéet, du sujjadan de, du boobu. Xam nga ban la? Mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko keneen. Kon Yàlla Yàlla mottali. Ñi ngi sant waa quartier bi yëpp, di gërëm suñu dëkkandoo yi, di leen baalu àq ci kàddu yi ak ci dérangement bi nga xam ne dérangé nañ leen ko. Suñu yaay mère Ndiaye, mère Bëgg Fàllu ak waa daayira Maam Jaara yëpp, ñu nuyu leen bu baax a baax. Waa daayira Maam Jaara moom suñuy yaay lañu, ndax bi ñu nekkee ca Màkk ci umra bi ci weeru koor gi, bëgg dafa foor. Mère Cuune yaayu gesama bii day nekk ba ca Kaaba ga naan maa ngi ñaanal waa daayira Maam Jaara, maa ngi ñaanal waa daayira Maam Jaara, ñoom mère Ndiaye, ñoom diw, ñoom di ko ñaan rek. Moo tax cofeel lu jàmm. Sunu bàjjan mi ñëw fii, mère Sène itam ak ñim ko àndal ñëpp, ak sunu jigéen ñi, sama soxna yu ñaawul yi, ah soxna Mariama, soxna Sali, soxna Yaasin, Ak Jaynaba mi nga xam ne moom mooy seen mag. Waaw, man moom maa baatar recordu soxna yi, macha Allah. Te ñoom ñëpp fa tabaarakallah. Waaw, ku ci ceeb rek nga foog ni mooy Messi, ñoom ñëpp nag. Kon yal na Yàlla barkeel, Yàlla mottali. Waaw, ñi ci des nag dama mosagul seen loxo, moo tax tudduma leen. Kon kàddu yi loolu la. Mouhamed, bu fekkee amul lu ñu fàtte, kon organisation bi waajuñ ko ndax ci espace benn fan la, waaye 25 mars incha Allah 2027 fii dina yëngu de, ah incha Allah. Waaw, te loolu moom jàpp leen ni bu boobaa moom fii yëpp dañ koy tànt, nañ ko fasante fii kóllëre ci barke Sëñ Babacar Sy. Waaw, te dina fees, dina neex, dina xumb 25 mars 2027 incha Allah. Te Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu fekke ko, te buñ ko fekkee ànd ak wér, ànd ko ak tal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu jox suñu góor gi mu def ñaan rek, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen incha Allah. Bismillah.
Jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu ñëpp. Sànq bi Mouhamed di way, sama xol fees na ba mënuma woon a sigi. Sama xel dafa dem ci Dut Kenn Mbay bi muy soog a génnee morceau bi. Premier jour la ko sama soxna dem jënd Sandaga indi ko, ni ma indi naa la sërica teg ko, muy bii daaw la doon firi léegi. Mouhamed di ko way, ndeyloo teg ko, may déglu, sama rangoñ yi di sotteeku. Ñu teg ci semaine moom mu gaañu le 24 décembre 2006. Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo jur sama doom yi ma. Ñu teg ci weer ak genn wàll, ñoom boogaa indi Maam Malick Tiwaawan, doomu borom daara ji, mu ñëw war leen a defal conférence. Dut kenn ànd ak moom ñëw. Ndekete yoo ñoom conférence boobu ndeyloo lañ ko tudde, ñu nëbb ma ko, parce que booba dañoo def ñu woon ni suñ ma ko waxee dinaa ci def lu ne. Ñu nëbb ma ko. Ba ma ñëwee toog ci tànt ba, ñu déey dut kenn, dut kenn jël morceau bii mu bees, mu koy way naan: caare wéet ngeen, ndeyloo dem na, ana daawul sey wéet ngeen am.
سعيدوني من سعيد تسعدوا أين تسعدوا فهداكم الرحمن فيكم دارا أين أجا قلبي من أيام الخسارة من وسبالي خجفا
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ayca, merci beaucoup.